Sëñ As, 2024 lañ jëm.
Foog nga xool ko. Waaw.
Élection présidentielle. Te kenn naatablewul ne jamono jii nii kat, ku bëgg a doon président wu Sénégal faw mu seet ci sëñ As.
Dëgg la.
Waaye am na kenn koo xamante ni génn na ci opposition bi, nga waxoon ko.
Waaw.
Mu génn def déclaration am, nee na day joxe lettre de démission am, da day déposer candidature 2024, mu Idrissa Seck.
Alhamdulilah, ñu ngi santaat Yàlla beneen yoon. Gis nga Lamine, dama toogoon ci élection maire yi, ma taxoon ma ne ki fi nekk maire dafiy jóge. Benn collaborateur am bu am solo woo ma téléphone.
Ndeysaan.
Te émission bi ko dem YouTube da nga ko gis. Mu ne maire Thiès bii dafiy jóge. Moo ma ne ma: "Ah Barham, li nga wax nag, yow yaay Yàlla." Ma ne ko: "Du ma Yàlla, mais borom gis-gis laa. Incha Allahu dafiy jóge." Te dafa mel ni li ma Yàlla wan ci ku tudd Babacar mooy toog. Maa ko wax loolu. Te moom muy dégg. Ñu dawal loolu am. Mu ñëwaat taal otoom fekk sama kër, ma ne ko: Dafa am ay nit yoo xam ne fañ waree gagner, fa la ñuy perte. Parce que le silence, c'est l'arme des grands hommes. Mais le silence tamit détermine les conséquences d'une personne. Nit dafa am foo xam boo fa tolloo sa wàllu dund da nga koy exploiter, bu la rëccee dootoo ko dabaat.
Ah, jëli naa la. Ay waay, maa la jëli, sëñ As.
Te vraiment.
Am na loo xam ne bu la rëccee rek rëcc na la.
Sa àddina dootoo dabaat.
Dootoo ko dabati.
Moo tax may wax ne.
Te ñu ngi ci Idrissa Seck.
àddina dafa am loo xam ne bu la Yàlla mayee tey pouvoir ak man wàllu mbir boo xam ne feeñ na muy feeñ waay, da nga koy exploiter. Moom nag kaam compliqué na. Comme maire, ancien maire bi, waaw. Ñoo yem.
Idrissa Seck.
Fi ma leen di gis ak fi ma doon gis ki ma fi doon gis maire, ancien maire Thiès. Ak fi ma gis Idrissa Seck. C'est pareil.
Talla Sylla ak Idrissa Seck ci benn mbuus.
Gis naa loolu, même mbir mi moo feeñaat. Te moom pour mu décanter situation li ma waxoon waa ji ba ma njëkkee déclenché wax ji. Ci Thiès daf moo mën a ko lan mooy set si moom mii nga tudd.
Waaw, Idrissa.
Bu bëggee am dara, delluwaat ca position ba mu nekkoon. Ndax boo xoolee moom ci wàllu, booy xool ci mbiram moom dafa reflété wu ci maanaam chiffre boo xam ne moom la ñuy wax chiffre 35. Moom mbiram ci chiffre 35 la ne. 35 pour nga jëlee ko ci, boo jëlee 35 nga moins ci 22, 13 moo ciy des.
13 chiffre bu lëndëm la.
Non, 13 mooy axut axeetu Yàlla la. Axut mooy 13. Moo waral dañuy am bopp. Axut mooy Yàlla. Te 13 bi tamit dafa am doole ci wàllu asraar. Kon ñoom il faut moom mu am connexion ak nit ko xam asraar, xam baatin, mu jël ko yóbbu woon ko fi mu nekkoon ci élection yi mujj. Mais actuellement nii bës a ngi jot, téye leen lii ngeen bind ko. Bu gisul As Brahma position ba muy amaat. Bii ci ñëw.
Ñaari élection dem na ci jël deuxième te demuñ deuxième tour.
Position bu baax la woon. Dafa ni position boobu dafa rëccaat. Il faut mu gis As Brahma, As Brahma jëlaat ko, branché waat ko prise ba, yéegalaat ko fa mu ko war a yéegal.
Waaw, moom Idi nee na moom mooy chef de l'opposition jamono ji.
Waaw, alhamdulilah, mais nag tey leen si li ma leen wax nii, parce que fu mu toll nii, fii ñu toll nii. Affaire blanchiment la. Li koy réglé lenn kese la, mooy xam-xam. Te nee naa la ay surprise, te waxoon naa leen ko. Am na ñuy jógee ko ci nguur. Di génn.
Génn na.
Di dem ci opposition. Nee na loolu du yàgg. Waxoon naa ne am na ministre biy démissionné. Sëñ bi loolu waxoon naa ko, mais lii ma leen wax it jàpp leen ko. Pour mu amaat position ba mu nekkoon, nekkaat ci xolu jaamu Yàlla yi. Ci àddina bi yëpp. Jëlaat à 100 % li mu bëgg, foog mu gis As Brahma. Jërëjëf.
La ila foofu nag sëñ du ma fa xuus, waaye est-ce que mën nañoo jàll ci Sonko nag, sëñ As?
Alhamdulilah, xam nga moom mbiram dafa taxaw ci le 15 7 74. Xoolal 1974.
Kan, Sonko?
Xoolal moom chiffre 7 la.
Mais
Loolu tax mu dangereux.
La
Sonko chiffre 7 la. Le 15 7 1974 chiffre 7 la. Sonko chiffre 7 la, te xoolal 7 bi. Moo gën a garaaw 22 bi. Bu fekkee jot na, mais moom bërëb mbiram dafa bëri galgal ndax Sonko ak Modou Dia ñoo bokk ay biddiw. Ak Nelson Mandela bi nga gis.
Ousmane Sonko, Mamadou Dia, Nelson Mandela ñoo ay Waay waay waay, nit ñu baax ñooy mën a bokk.
Ñoo bokk benn biddiw. Très bien, moo tax dara du hasard, dem mooy tey, Lamine.
Wallahi.
Il faut nit ñi xam xam-xam di ko posé table bi. Léegi nag ñoom bu ñu rëccee ci seen mission, dañuy am maqaam ak na Mandela ci jëmmam. Mooy dañuy sonn ci nguur ba mu yàgg. Ñu mujjee pouvoir.
Balaa ñu cee jot faaw ñu sonn.
Dañuy sonn. Am na keneen koo xam ne dinaa ko tudd muy Kwame Nkrumah. Chiffre 7 la.
Keneen naa ko tuddaat, Abdoulaye Wade, chiffre 7 la, ndax moom jumeau la.
Ablaye Wade ak Ousmane Sonko.
Ak Kwame Nkrumah bu Ghana.
Ak Nelson Mandela.
ñoo bokk ay mbir. Kwame Nkrumah dafa Ñoo bokk benn chiffre, muy chiffre 7, parce que 7 dafa am référence ci wàllu asaraar.
ñoo bokk chiffre. Kon Ousmane Sonko nëbb nañu boppam de.
Asamaan yi Juróom-ñaar la, suuf si juróom-ñaar la, safara yi juróom-ñaar la, àjjana yi juróom-ñaar la. Juróom-ñaar yooyu ba ci juróom-ñaari weer la doom di mat ci biiru yaayam.
Oh.
Tànk, loxo, nopp, lépp cër yi mat. Dafa mel ni nga Defar sa kër, dafa war a def finition rek.
Ba gémmiñ.
Finition mooy les 2 mois. Kon sept chiffre bu garaaw a garaaw boo xam ne la. Moom it waxoon naa la ci émission passée, pour téye leen ba jàpp leen rab lu jafe la. Mais mën nga leen wengal Ba jàpp ko wékk.
Téye ko.
Sonal ko wékk ba lu mu bëgg du am. Loolu lu jafe la. Loolu ci wàllu asaraar, ci wàllu musulmaane, ci nuraane. Boo xoolee moo tax Kwame Nkrumah dafa dugg kaso moom. Génn dem élection gagné ko. Ñoom nag seen jalaal lu koy wàññi mooy kaso.
Kon Ousmane Sonko kaso baaxul ci moom.
Maanaam seen jalaal, seen jafe-jafe. Kaso koy wàññi wala ñu xañ leen dara ba pare ñu door a am luñ bëgg. Mais faut ñu am tuuti jalaal, mooy jafe-jafe, soog a accélérer luñ bëgg. Mooy chiffre
Ablaye Wade kan ndax tëjoon na.
Asamaan si ak suuf si, Lamine. Day jékki-jékki mu niis. Ba mu yàgg mu leer.
Sëñ bi, loolu mooy après la pluie c'est le beau temps.
Très bien, loolu mooy chiffre 7. Chiffre 7 si moo tax souvent boo jalaal ak jamaal la ñuy boole en général. Ñoom dañuy métti ba pare soog am. Ñoom ñëpp nag. Day am métti jafe-jafe ba pare soog am.
Ci loolu
ñëpp ci benn cadre bokkut ak nag chiffre 22, Abdou Diouf, ki nga xam ne mooy Macky Sall ak ki nga xam ne mooy Senghor, ñooñu ay chiffre 22 la.
Macky Sall. Senghor.
Ñoom dañuy am Xool Abdou Diouf, à l'âge de 25 30 ans la doon gouverneur de Kaolack.
Dañoo ñëw rek ne nongu.
Ñoom seen mbir dafay yomb, moo naan la loo leen laalal day laal day dem. Kon nag chiffre 7 ak chiffre 22. Ñaar chiffre yoo xam ne la. Kon mën naa wax ne bii dafa yomb ci lépp lu muy ut, bii balaay ut day am, waaye balaay am day jafe.
Waaye.
Waaw, te Karim, dama gis si moom benn loo xam ne chiffre 33 moom day xaar. Moom nit koy xaar la, te boo xoolee pourcentage am ci wàllu dayo asaraar. Moom nit koy xaar la, te bu xaaree, bu tiiree, bu dóoree, li dal papa moo koy dal.
Day sonn.
Moom nit ku ñuy woo la, di ko xëcc, di ko samp. Chiffre 33 moom moo taxawee razaaxu. Yow dañ lay xëcc. indi la Wéeru ci ay sukkandiku ay nit, ñu ne la defal li, doxalal nga doxal.
Faaw mu wéeru.
Ñoom chiffre 33 ñoom ci loolu lay dox. Te boo xoolee Si chiffre 33 bi.
Du nit waay.
Ñoom bu ñu xasee ba bëgg def dara, dañu am nag satisfaction. Parce que ñoom seen xol yi dafa feeñ ci tabiya ndox. Ñoom seen affaire dafa am belli. Moo tax ñoom en général fu bu ñuy gouverner toujours xol yëpp dañuy sedd, moo dal bàyyam. Te tabiya boobu toujours bu dee 33 la, bu fekkee mu ngi gouverner wala muy def dara rek, toujours comme lii di xew ni ci réew mi du am rëg rëg loo yàq, parce que toujours nit ñi dañuy booloo doon benn. Parce que 33 la, 3 plus 3 6 la. 6 moo taxee juróom-benn la asamaan, juróom-benn asamaan mooy Moussa. Te Moussa moo taxoon ne Yàlla dama laa bëgg gis. Yàlla na ko déplacé wul, maanaam jóge fi man la sama bopp. Ci la génnee garab gi, Moussa xëm. Loolu boo xoolee chiffre 33 la. Moo tax Iblis ba mu demee ba xam ne Yàlla Moussa chiffre 33 la. Iblis dafa ñëw ak moom ne ko dama bëgg Yàlla baal ma. Mu jàkkaarloo ak Moussa. Moussa ne ko da ngay bàyyi ma wax ak Yàlla. Mu ne comme da nga bëri communication, Yàlla dem wax ak Yàlla. Moussa ne wax ak Yàlla ne ko sa jaam bi bëgg na nga baal ko. Mu ne ko na dem fekk Adama fu mu suulu. Mu sujjoot ñaari tànk yi, sujjootal ko. Moussa daw at mbégte ak kontaan ñëw ci Iblis ne ko li ma bëggoon am naa ko. Chiffre 33 la. Mu ne ko lan nga bëggoon? Mu ne Yàlla ne d'accord na, nee na pour baal la, mais na nga dem ci Adama bàmmeel bi nga sujjoot sa ñaari tànk yi, nga kii.
Toroxlu.
Toroxlu rek. Mu jóg faxas ñaari tànk Iblis. Ne ko li tax ma koy sujjootal ku jëmm ju mat sëkk ci arwa asba. Sujjootul ma ko, ñu dem ba pëndax ñu dugal ko ci kii ma koy du ma ko def rek war ko ginnaaw. Ci la Moussa waxee wax jërë ji, mu ne Yàlla daal bu nammee ci dara ci nit, ah, kenn mënu ci dara.
Dëgg la.
Ina am rabbi amri laay, maanaam loolu lépp lu xew rek Yàlla bind ko. Wala ko la loo tax Iblis continuer mission ba muy dem safara, ndax koo xam ne dafa rëy. Léegi nag chiffre 33 boobu moo tax Moussa pouvoir boobu Iblis mën a taxaw ak Moussa ne ko jéggalul ma, parce que 33 yi en général nit ñi dañ leen di wóolu, dañ leen di xëcc, dañ leen di yóbbu seen xol ci wàllu dund, seen wàllu tabbiya ndox la. Moo tax ndox naataange la. Xew la. Kon kooku daal bu fekkee tey am na ay Pouvoir yoo xam ne personnage yoo xam ne mën nañ ko def comme ni ñu defoon baayam. Mën na am dara. Waaye il faut loolu mu am.
Karim Wade ngoog de.
Mooy loolu, jërëjëf.
Waaye balaa may tëj, sëñ As. Ndax faaw nga maye ay.
Di tëj nag ci li nga xam ne mooy
révélation yi, ndax sëñ As tey am na loo ma wax de. Dama ni sëñ As, loolu est-ce que jar na ko?
Wallaay ndeysaan.
Ndax révélation yi tey, sëñ As.
Lamine.
Waaw.
Maa ngi santaat Yàlla bu baax di wax ne alhamdulilah.
Waaw.
Révélation yi dama ci gis lu doy waar luy ñëw. Waxoon naa fi ab pël bu ñuy fal.
Waaw. Premier ministre bi la woon.
Changement de gouvernement dana am premier.
Nga ni?
Di ngeen ko gis du yàgg. Changement de gouvernement. Gis naa pël bu ñuy folli. Gisaat naa ko.
Il pël bu ñuy folli.
Pël bu ñuy folliwaat dana amaat du yàgg. Changement de gouvernement dana amaat. Ah, nañ di nga gis si nguur ñu bëri ñu ñuy changé.
Ñu ñuy changé ci
ñoo xam nañ leen di changé si nguur. Loolu Yàlla wan na ma ko. Waxoon naa la, Lamine. Dina am ñoo xam ne dinañ jógee ko ci pouvoir daw dem opposition. Am na wala amul?
Am na.
Am na.
Am na.
Di nga gis parti politique boo xam ne buñ dawalee tuuti ay weer.
Waaw.
Dana tas.
Tas.
Parti bi tas tasar. Ñëpp tiit di daw di dugg ci yenn parti. Di nga gis benn politicien boo xam ne dem na ba yaakaar moom mbir mi ci moom la ne.
Waaw. Ñu mbiij ko.
Bu demee élection du am dara. Kooku mu ngi ci kanam. Am na benn mbër boo xam ne maanaam mu ngi préparer combat.
Waaw. Waaw.
Yàgg nekk ci ay jafe-jafe. Dina génn réew mi, te génn réew boobu ak a baax ci moom. Dem France wala génn réew.
Baa du mu daan
Mbër buy génn réew mii. Mbër bu siiw la nag, du mbër bu ndaw, mbër bu mag la. Te ku ko tudd ñëpp xam, ñëpp a ko bëgg. Dina génn réew mi dem entraîner yi ñu mu daan def.
Waaw.
Bu yàgg ba.
Waaw.
Dana ko defaat, te lu ko jigéen ngi noonu nag. Dina génn réew mi bàyyi fi jabaram.
Waaw.
Daw bitim réew, Amérique wala France wala États-Unis wala Europe, dem defarwaat, te bu ñëwaatee dina nekk en forme, te kum tee am nga problème.
Ndam rek. Baay de.
Liñ ko xamee woon dana ko indiwaat muy forme bu baax.
Balla Gaye la.
Surtout leen loolu.
Balla Gaye.
Accident yi, Lamine, ah. Waxoon naa amaat dina amaat. Waxoon naa dana amaat, accident yi dina amaat te du yàgg. Gis naa daal, du ma waxati lii ndax gars yi dañ ciy jaara di yàq. Lamine, gis naa accident bu doy waar bi am biir Dakar ak yenn ci région yi. Surtout leen ko. Gis naa ab politicien bu siiw buy génn àddina di joxe leçon ci yeneen politiciens yi. Loolu dana yàgg, du yàgg. Politicien bu siiw buy génn àddina. Gis naa musicien buy génn àddina, ancien la, feebaroon na ba ñëpp fàtte woon ko. Feebaram dina yëngatuwaat, dina génn àddina. Loolu de séntu leen ko. Beneen mooy jëkkër joo xam ne dina dóor jabaram ba mu dee. Loolu mu ngi ñëw, séntu leen ko, dóor ko ba mu dee.
Ci réew mi.
Ci réew mii di ngeen ko gis, te loolu mu ngi yegg si te yàggatu la. Te maa ngi xelal góor ñi.
Waaw.
Nañuy respecté jigéen ñi, jigéen tam nañuy respecté góor ñi. Parce que la femme, c'est la vie. La femme n'est pas un instrument de plaisir, mais elle mérite le respect et le plus grande considération. Ne pas respecter la femme, c'est oublier sa propre mère.
Dëgg la.
Ñi da ngay gëm sa jabar, mais dóor sa jabar ba mu dee, di nga ko gis te du yàgg. Boo xoolee ci wàllu Afrique yi, Lamine, di nga gisaat nag benn mbir yuy feeñ ci sous-région bi. Mooy benn musicien boo xam ne ku siiw la, ñu koy jiiñ viol. Séntu leen loolu. Musicien bu siiw.
Afrique.
Ci Afrique ñu koy ku siiw la, ku nit ñi xam, ku international, ñu koy jiiñ viol. Diñ ko dégg te loolu dina amaat beneen bës bi amaat. Day gis benn ancien président de la République boo xam ne mu ngi nekkoon ci bitim réew, fan yi dina weeru. Gis nañ tamit benn doomu sénégalais boo xam ne dañ ko jàpp ci mbir moo xam ne ci wàllu malfaiteur lay doon, ci réew ma lay doon. Dañ ko condamné ci dëkk naar yi. Gis naa tamit benn mbir muy feeñ bu doy waar boo xam ne maanaam lu amoon ci problème bu amoon ci femme bi dóoroon maanaam njaatigeem ba rey ko.
Waaw.
Dana amaat dëkk naar yi.
Ci dëkku naar yi.
Waaw, nañ te waaw ñu teey def ay affaire. Te Lamine, bu may waxee nag mooy beneen bi.
Waaw.
Mooy am na maanaam nit ku siiw koo xam ne danañ ko takkaat te du yàgg.
Dinañ ko takk.
Waaw, du yàgg.
Sëy mësta sëy.
Masta sëy moom dañ koy takk takku bees tàq, te bu amee ñëpp danañ ko yéene ndax nit ku baax la. Comme tey ni ma waxee woon ci théâtre kat bu siiw bi, Adja.
Adja, waaw.
Kii tamit nit ku ñëpp xam nañ.
Ku ñëpp bëgg la.
Ku ñëpp bëgg la. Ku siiw la, dinañ ko takk. Am na ci koo xam ne maanaam animatrice la, mais mas am jëkkër. Amoon na ku amoon jëkkër, dinañ am. Am na nit ku siiw ci réseaux sociaux yi.
Waaw.
Amoon jëkkër tas. Ba siiwal tasam, danañ ko takkaat.
Badou Mia.
Ah, loolu mu ngi ci kanam. Beneen mooy di nga gisaat tamit ci fan yi néew nit koo xam ne dina am jabar koo xam ne moom it animateur la ak musicien boo xam ne loolu dina siwaat.
Beneen mooy deewu ndaw bu bettaate yi ma ci waxoon yëpp, gis ngeen ko.
Waaw.
Feeñ na leen nañ. Am na deewu ndaw bu bettaate bi am ndaw boo xam ne buy dem ñëpp tamit nañ naqaru loolu. Am na leen luy feeñaan nag ci kaw lii ñuy jëm, mooy benn ngelaw lu doy waar buy ñëw.
Ngelaw.
Bu métti, fan yi di nga ko dégg, ak tàngaay bu métti. Ku yóbbu na nga fexe nu mu gën a gaawee nga saraxe glace. Te nawet bi di ñëw, nawet bu doy waar la. Comme yegsee guñu, du ma ci wax dara, waaye nag li gën a doy waar nag mooy balaay nawet bi di ñëw, kilifa gu mag dana génn ci àddina, ci réew mi.
Ci réew mi.
Kilifa gu mag, kilifa la, booy waxee turam ñëpp danañ xam ne diw la. Te loolu mu ngi si kanam. Waaye nag liy saraxu réew mi nag ci jamono ji mooy.
Mooy.
Ndax solution lañ wax.
Waaw.
Nañ gaaw ñu génnee saraxu tàndarma.
Tàndarma.
Tàndarma jamono ji.
Bëri na ci réew mi de.
Nañ faral di jël maanaam salaatul ala nabi. Ah, weer bii weeru salaat ala nabi la.
Ñu koy wérd.
Wa allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. 16 641 baax na si njaboot. 12 000 basmala baax na si njaboot. May naa ku koy def di nga mucc ci accident yi. Am na nag ba may tëjee nag te mu koy jeexale mooy nit koo xam ne day dawal otoom, di dawal otoom ba mu yàgg mbëkkante ku siiw, maanaam waxoon naa ko.
Waaw.
Ñu koy muy rey nit ci otoom, rey ñu koy tikkaccu. Am na koo xam ne day def soog ci diggante dëkkam di dem ci beneen dëkk, def soog génn àddina, te ku siiw lay doon. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah taala.
Oh, révélation yaa ngoog, émission baa ngoog, sëñ Ass Barham doyaluñu, waaye nag faaw ñu tënk ko ndax yitte yi moo ko téye, waaye tamit soxlay doomu aadama yi. Yéen a ngi gis boobu ba léegi téléphone yi bàyyiwul, waaye tamit boobu ba léegi nit ñi bàyyuñ ñu jàmm, ndax sëñ Ass, Ass international la. Wax mun naa ni borom jamono ji moom laa ko mën a jox. Ndax révélation yi nga xamante ne mi ngi koy def boobu ba léegi ñu ngi teg suñu bët. Boobu ba léegi sarax yi moo ngi koy wax, waaye tamit boobu ba léegi lépp loo xam ne wax na ko rek, buñ ca yeggee dañ naan sëñ Ass mii du nit. Mi ngi noonu, mbokki internet Allô Sénégal, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah.